وسيد الكونين باسط النهيم. صل بتسليم على عين النعيم وسيد الكونين باسط النهيم وآله وصحبه وأنعمه بلا سن يا غير مبق منهم. صل وسلم يا منيل البر على الذي سميت عين القر.
Ñu gën jëkkante waxtu wi, danay jox kàddu gi Sëriñ Mamor Mbàkke xam sa diine. Sëriñ Mamor nag moom li mu wax moom itam du genn wax ji rek, mooy Sëriñ Abdou Khadir ak sunna. Sunna nag Sëriñ Abdou Khadir ni mu ko doon dunde mooy ni mu doon jaamoo Yàlla mu dëppoo ak sunna, ay jikkoom ni mu dëppoo woon ak sunna, jëflanteem léppam ni mu dëppoo ak sunna. Kon Sëriñ Mamor ci loolu la ñuy wax ci kan mooy Sëriñ Abdou Khadir ak sunna. Su boobaa dafa mel ni loolu day jàpp ne lool Sëriñ Abdou Khadir moom sunna su doon taxaw la woon, sunna si dox la woon, ba loo wax ci sunna rek fekk Sëriñ Abdou Khadir nekk ci loolee. Kon sëñ Mamor, bismillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al ghurri al mayamin wa ala xayri xadimihi dil hablil matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokk yi ñu déglu ak ñu seetaan yépp, noo ngi leen di nuyu, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant a Cheikhul Xadim, noo ngi tàmbalee nuyoo bi ci ki ne ci boppu kër gi, sëñ Cheikh Ahmadou Mbacké, ñaan sunu borom mu yokk ko aw fan ak wér ba mu àggale mbooleem ay yéeneem, jaarle ko ci jëwriñam ji nga xam ne moo teew jotaay sëñ Sidi Maxtaar Mbacké, jiite liggéey màggal gi te taxaw ci taxawaay bu rafet. Yàlla na ko ci sunu borom yokk ay ndam, ñu ko dëgëral ba lim ci yéene lépp mu def ko te day ci ngërëmu Sëñ Abdul Xaadir, ngërëmu Sëñ Tuubaa. Di rafetlu itam bu baax a baax indi gi ñu indi jotaay bi ci ëtt bi tey, di ëttub Sëriñ Moodu Mbàkke mi nga xam ne moo ko njëkk a wuutu. Bis bi ñu waajal it moo ko njëkkoon a tàmbali ci ndigal te def ci liggéey bu rëy bu yaatu. Fa Sëriñ Abdul Xaadir tegoon tànkam mu teg fa tànkam, jëf-jëfin wu rafet ak dox ak man la gën a ràññu ko ci moom muy ak taalibe, mu dund ko dundin wu rafet rafet. Doon Sëriñ Abdul Xaadir ci jikko yu tedd yiñ xam ci moom, ci diggante maanu gaag, sell gaag, ragal Yàlla gaag, sàmm gaag, lépp mu dund ko dundin wu rafet ba xëy wàcc. Noo ngi ñaan suñu borom mu yokkal nu koy ngërëm, yokkal nu koy xéewal, yokkal nu ko yërmande ci fa mu nekk ca barsàq. Taaw mu baax bii ko wuti itam di sëñ Abdu Mbàkke, jël tànkam teg ko fa mu ko tegoon, di ko am yéene, mooy ñu ngi ko ñaanal Yàlla dëgëral ko moo ki rakkam ba mu àggale yéene sëñ Moodu, àggale yéene boppam ci barke Seexul Xadiim. Tom bi ñu waxtaan nag muy bu nee Sëñ Abdu Xaadir ak sunna, mooy rek géej gi bari na ndox. Buñ bëggoon a tënk lan mooy as sunnatul mutahhara, dama lay wax ne xoolal Sëñ Abdul Xaadir rek ca na muy doxe, na muy jëfe, nam jikkowoo, loo gis loolay sunna, lay sunna mutahhara. Kon cër bi ñu ci sédde kon mooy lii Sëñ Seex Buso doon waxtaane te indi ci tomb yu am solo muy sunna, nan la ko Sëñ Abdul Xaadir dunde ci ay jëfam, ci ay jaamu Yàllaam, ci ay jikkoom. La ci jiitu mooy ku jëfandikoo sunna la ci nangoo liggéey. Sëñ Abdul Xaadir ab liggéeykat la woon. Buñ xoolee barab yi nga xam ne moom la sanc, yóbbu fa mbooloo, sanc na ko ngir ñaari yëf. Benn muy tërbiya aw nitam ci lislaam, ci jaamu Yàlla, Ak liggéeyal Yàlla, waaye def na ko itam ngir dundal suuf sa ak fàggu fa lu lew ci wàllu mbay. Te fàggu lu lew dafa nekk ponk bu dëgër ci wàllu sunna, ndax ci lu lew ci la as ab jullit mën a sukkandiku, ci la mën a wéeru ba sàmm ngoram, sàmm diineem. Te loolu nekk am wàccuwaay bu màgg màgg ci biir lislaam, muy fàggu lu lew. Ndax sunu Boroom moo njëkk a wax ne bu ngeen jullee tee ba noppi, bu leen jaamoo Yàlla ba noppi, dem leen liggéey yi. Fi idaa xudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah. Su ngeen jaamootee Yàlla ba noppi, dem leen liggéey. Kon day mel ni ponk la bu dëgër ci biir lislaam. Xadis boo xam ne Miqdaad moo ko solo, wax ne yun saa sama wax noonu ne amul kenn kuy lekk lu gën ci moom lim liggéeyal boppam. Daan yonte Yàlla Daawuda day ci lim liggéeyal boppam ci la daa dund. Ma akala ahadun taaman xattu xayra min an yaakula min amal yadi, wa inna nabiyallahi Daawuda kaana yakulu min amali yadi. Kon day mel ni kon fàggu lu lew ci wàllu liggéey lu am solo la. Te fàggu it dàqonte wut ak bàyyee sa bopp Yàlla, ndax dañ daan juum ci aw déggin, jàpp ne wakiilu ci Yàlla moom mooy bàyyee ko sa bopp, doo jéem dara, jàpp ne Yàlla yor ñépp, mooy joxe, mooy xañe. Loolu aw déggin wu njuumteel déggin la. Dafa am ndax at tawakkulu ak at tawaakulu dañoo niroo te wuute. Sëñ Tuubaa ne jàngaleen lan mooy tawakkul. Ci lay wax ne wa'lam bi anna kasba laa yunaafi tawakkulan laa taku daa itlaafi, xasbuka min tawakkulin an laa tara mujri risqika siwa rabbil wara, fakat fa tarku kasbin liddi at tawakkuli ma altifaatin fi'lu xumrin in jali. Ne na nga xam ne fàggu muy sabab lu kër-kër yi ngir fàggu lu lew teewut a wakiirlu. Mu ne doy na sëkk nga xam ne wakiirlu daal mooy rek liggéeyal, waaye jàppal ne liggéey bi mun laa may, Yàlla maye, waaye nag jaaral ci sabab yi. Gëm ga ngay gëm nag kuy am Yàlla lay jox, kuy ñàkk moo lay xañ, gëm-gëm boobu mooy tawakkul. Waaye nag bu mu tee nag ngay jaar ci sabab yi muy yëngatu, ndax suñu Boroom ca la koy jaarale. Mu ne bàyyee fàggu nag, jéemoo dara, ne dama wakiir looy ba noppi di xool ña liggéey ba am nag di xemem lañu am ak di leen ñee, neen lool ci ak ndox la bokk, ci gàttu waxi la bokk. Kon Sëñ Abdou Khadre kon bëgg a dund sunna moo tax mu daa dundal ay suuf di fa bay ngir fàggu lu lew. Kon day mel lëkkale diggante sharia ak xaqiqa. Te yun saasam ne woon na at tawakkul xaali wal iktisaabu sunnati, fa man raxiba an sunnati fa laysa minni. Wakiirlu mooy sama mbir, waaye fàggu nag muy kër-kër yi fàggu lu lew mooy sama sunna, te ku sib sama sunna bokkoo ci man. Ñaareel ba ci lim daa dund sunna mooy liggéeyal jullit ñi, mooy li ñu tudde xidma, mooy jëfal Yàlla ci ay jaamam. Moom la Alxuraan di tudde al ihsaan. Al ihsaan mooy jëfal suñu borom ci ay jaamam. Loolu it doon lu dëgër ci sunna. Te Alxuraan moo njëkk a wax ne inna Allaaha yaamuru bil adli wal ihsaani wa iitaa'i dil qurba. Yàlla dafay digle maandu, waaye dafay digle ihsaan itam. Te maandu mooy koo jëflanteel na nga ko jox xàqam ba mat sëkk, ba doo ko deseel dara. Soo ko joxee xàqam ba mat, bëgguñ nga yem ca, dañu bëgg nga dolli ko ca leneen loo xam ne du xàqam, waaye yaa koy baaxee te Yàlla tax. La nga koy baaxee te du xàqam nag, loole la ñu tuddee ihsaan, mooy jëfal Yàlla ci ay jaamam. Loolu suñu borom dig na ay yool yu màgg ña koy def. Bokk na ca lilladina ahsanul xusna wa ziyaada wala yarxaqu wujuhahum xatrun wala dilla ulaika asxaabul jannati hum fiha xaalidun. Suñu borom neen ñi nga xam ne ñoo koy jëfal ci ay jaamam, Yàlla daan leen fay ëllëg aljanna ak leneen lu raw aljanna. Alxusna wa ziyaada. Alxusna mooy àjjana, ziyaada mooy lu raw àjjana. Te mooy ëllëg taw féexale gi leen suñu borom di taw féexale, wan leen jëmoom jàkkaarloo mu tax ne gis Yàlla moo dàqal aljanna. Mu ne ëllëg ñi wedde woon Yàlla, ñi daa jëf leen Yàlla, suñu tiit ak a jàq, seen xar kanam yi njëkk ñoom du ca bokk, ndax ñoom àjjana la ñu tab, fa lañu sax ba faw. Ci loolu la Sëriñ Tuubaa de waxit ne wa qiila in xadara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabadal waral jawa wal gumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain Fa yumaruuna lil jinaani musri'in bi an yuqaala lahum udxulul janna bi ghayri fitnatin wa ghayri mihna. Sëñ Tuubaa nee na ëllëg bis penc suñu jëlee siraat gàcc ko ci kaw jahannama ba ñépp maasi tiit, ñépp maasi jàq, dana am yéenekat bu woote ca kaw ne ana ñi daa liggéeyal julli ñi te Yàlla rek a tax. Nee na ñu ne ko noo ngi nii. Mu ne yéen moom fitna yeeg jafe-jafe yeeg coono yeeg tàngoor weeg lépp bokk leen ci yéen, moom dem leen tàbbi aljana léegi. Nga xam ne day mel ñoom lañu njëkk a jukki tàbbal aljana bala ñoo def dara. Kon loolu dafay tegtal ngëneel lu màgg a màgg kon ak yiw wu rëy moo nekk ci liggéeyal jullit ñi. Sëñ Abdou Khadre nag mooy dëgg dëgg aw doxinam. Sëñ Abdou Khadre ñaata ordonnance la daa xëy di jënd? Kenn mës koo indil ab ordonnance te jënd ko. Ñaata dépasse la daan xëy di joxe? Ñaata yitte la daan xëy di faj? Nga xam ne kenn mës sa ñëw ci moom akuk jaaxle delloog jaaxle ga. Yitte ju ko ay mës a indil faj na ko. Moo xam mu yitte ju alal di faj, boo ñëwee faj na ko. Su dee yitte gu ñaan di faj dana ñaanal, te ñaanam dafa mel ni bal, bu ñaanee suñu Borom daal di nangu. Kon lim liggéey kon ci liggéeyal jullit ñi ci dindi njàqare nit, ñaata ngénte, ñaata doom la ngénte, ñaata séet la céetal, te ñamuy defal bu la xamee bu la xamul la ca yemale. Saa boo dikkee indi soxla mu faj loola. Kon day mel ni liggéeyal Yàlla ci jullit ñi, liggéey na ci liggéey boo xam ne bu rëy la, boo xam ne ña ko dund ñëpp teg nañ ci bët, ña ko dund tit ñëpp dégg nañ ko. Kon bëgg a dund sunna kon moo tax mu dund lool. Te it yoon saa salaam dafa sax ci xadisam, yoon saa salaam wax ne alxalqu iyaalullaahi wa ahabbuhum ilallaahi anfaahum li iyaali. Bindeef yépp njabootu suñu borom lañ, waaye ki ci gën a Yàlla ci njaboot gi nag mooy ki ci ëppal njariñ njabootam bi. Sëñ Abdou Khadre fu ma ku mas a jaxasool moo lay jariñ, moo lay jariñ, waaye doo ko jariñ. Kon bokk nañ ñi ëppal njariñ njabootu suñu borom gi. Yenn saa su ndel waxaat ne sayyidul xawmi xaadimuhum. Nit buñ dajee ka ca gën di seenub sang mooy ka nangoo wàcc, nangu leen a jariñ ñoom, ka nangoo wàcc di leen féetewoo di leen jariñ ak di te Sëñ Abdou Khadre ni ma ko wax léegi, comme masa jaxasol ku nekk moo la jariñ waaye doo ko jariñ. Suñu doon dellu wax, yoon saa su dellu waxaat ne al yadul ulya xayrun wa ahabbu ila llahi min al yadi sufla, aw kama xaal sallallahu alayhi wasallam. Loxo bi féete kaw di joxe moo gën fuuf te moo gënal Yàlla loxo bi féete suuf di nangu. Te wax naa nim daa joxe ak nim daa dimbalee fi mu féete woon ñi nga xam ne dañoo amul dépasse, wala dañoo am ordonnance bu ñu bëgg a jënd, wala dañoo am jafe-jafe, ku ma sa ñëw ku nekk rek fajal la. Ndax dadaa wax ne ku ma xamal ku mat a dimbale nga ne di mat naa dimbale, day mel ni ma doon bay jël ak ñax nga ne ak ñax a ngi nii guñ ma dindi ko. Kon noonu la gisee woon moom dimbalee ak xettali nit. Yenn saa su dee waxaan xayrukum xayrukum li ahlihi wa ana xayrukum li ahli. Ki gën ci yéen mooy ki ci gën ci njabootam, te yéen maa leen gën ci sama njaboot. Kon loolu xaddis yooyu la doon dund ngir dund sunna ci mën a jariñ waxtu nekk nit ñi. Mu nekkoon itam koo xam ne dadaa yëngatu yëngatu di yu bari, di son bopp di kër kër yi ngir dëgmal gi mu dëgmal ñaari dund yoo xam ne dafa bëgg a jagal yépp, muy dund àdduna, dund alaxira. Bëgg a jagal yépp moo tax daawut nopp lu senn saa waxtu nekk mi ngi kër kër yi. Ndax suñu war newoon na wabtaxi fi ma ateeka allaahu daara alaaxirata wala tansa nasibaka mina dunya. Li la Yàlla jox ci ay moyens, ci xam-xam, ci kàttan, ci wërsëg, ci daraja, nang ci fàggul sa bisub ëllëg lu doy sëkk lu la mën a jariñ ëllëg, waaye bul fàtte sa cërub àdduna. Ndax àdduna suñu borom da ko donale doomu aadama, ñu nekk fi, ñu wuuti fi suñu borom, mu digal ñu dundal suuf si, sàmm ko, bañ fee tuur der, bañ koo yàq. Kon sàmm loola ñaar gis nañ baax seen xam nu mu ca doxee ca fànn yooyu yëpp. Noonu nga xam ne lépp da ko ay jaamu Yàlla noonu la ko dundee woon ak sunna. Sëñ Abdou Khadre bu ñu tuddee ak jaamu Yàlla la sa xel di njëkk a daj mooy julli. Ku ne xam na fi mu tegoon julli ak lim ko jaraloon, nim daa fug loo waxtu, te it daawut jullee julli farata fudul ci jàkk. Moo tax ba fu mu mës a dëkk jàkka bokk ñi la fay jiitu. Ngan yim daa génn di gane fu mu mësaa dem mu def fu mu mës a dem daawut jullee fudul ci jàkka ji.
Kon julleem yépp ci jàkka la ko daa joxe. Loolu it bàyyi mooy dund li mu jublu mooy dund sunna si Yonent bi sallam. Ndax Yonent saas dafa waxoon ne la salaata li jaaril masjid illa fil masjid. Ki dëkk ak jàkka su jullee fudul ca jàkka ja amul julli. Amul julli la muy tekki mooy du mat. Waa yéen saas dellu waxaat ne képp ku ngeen gis muy baagante ja jàkka ja di dem ak a ñëw, na ngeen seere na aji gëm Yàlla la, na ngeen seere mu'min la. Loolu tax Sëñ Abdu Xaadir ci jàkka la daa tànni xarit, ci jàkka la daa tànni xarit. Loolu da ko sukkandiku ci xadis boobu. Xam nañ ne mu'min dëgg-dëgg naa ak naafiq du ne ci moom, jikko safaan du ne ci moom. Dañu saa sama waxoon ne laa yasni azzaani hiina yasni wa huwa mu'min, wala yashrab asharibu hiina yashrab wa huwa mu'min, wala yasriq as-saariqu hiina yasriq wa huwa mu'min. Kon mooy mu'min du def mukk lu ñaaw. Te gannaaw neen nag mu'min du def lu ñaaw, te nee na ku ngeen seen muy baagante jàkk dem ko ñëw ne ko seen ne mu'min la, moo tax comme daa geesu dee si jàkkam dala jàpp xarit, te kenn du mu taa wax ci moom asafaan bu jàpp ko. Te daa jàpp ne kon mu'min nga yow, gannaaw mu'min nga nag, kon safaan bu ñu ko mën a wax ci yow dootu jàpp loola. Kon nga gise kon sax ni mu daa tànnee xarit sax kon da ci daan sukk, da ci daan dëppale ak sunna si Yonent bi sallam. Kon ku dundoon sunna la ci ni muy tànne xarit ak fi mu tegoon jàkka. Fonk sunna moo tax it daawut tàbbi ci mbooloo mukk te nuyuwut, ndax xam nga fekk nit mbaa nga dajeek nit nuyu ko sunna la su dëgër. Ba ci biir këram sax su ma saan génn ci néeg bi, mbooloo mi toog saal bi daan ne asalaamaaleykum. Su toogee ba yàgg am lu mu soxla ci néeg bi, dugg ci néeg bi jël ko bay dëppaat, daan wax asalaamaaleykum. Xam baagante lu mu bari bari yoon wane dana nuyu mbooloo mi. Loolu lépp bëgg a sàmmonteeg sunna moo ko waraloon. Feesal itam ay waxtoom yépp ak jaamu Yàlla, waxtu wu nekk, ndax dafa organisé woon waxtu wu nekk ak lam ko jagleel. Waxtu yi mu baaxoo jàng alxuraan bu jotee, amul dara lu mën a lu tee mu def ko, dara luy tee mu def loola ca waxtu wa. Waxtu wa mu war a julli yor yor su jotee, amul dara luy tee mu def ko. Lu mu doon rek ca jëf yi mu toggoo, te ku toggoo woon xeeti diis diisi jaamu Yàlla yu baree baree bare la ngir not bakkanam. Ndax da sëñ Taxa daana wax ne bakkan dañ koy xuuf, loolu ay waxam la. Bakkan dañ koy xuuf, ndax bakkan soo ko toppee rek mu tàbbal la ci kàmb gu du génne. Moo tax daawut may bakkanam dara, da ko daa sëf ay jaam Yàlla ba mu diis. Te lépp sha'ir ba newoon na: bi xadril kaddi tuktasabul maali, fa man talabal ula sahira layaali, wa man talabal ula min gayri kaddin adaa al umra fi talabil muxaali. Na nga xam ne ci kemtulaayal na sa coona toll, na la sa fàggu kawe di toll, sa fàggu def kawe di toll. Nee na kon nag kuy sàkku kawe faaw nga nangoo foog say guddi ñàkk nelaw. Mu ne képp kuy sàkku nag ak kawe te nëggut sonn, mi ngi sànk ak dundam ci loo xam ne lu jomb la. Waxtu yi dafa gàtt, kon ñu tënk rek jeexal. Ñu xam ne itam ko fonkoon socc la, ndax bëgg dund sunna. Gis naa it nu mu daa defe socc noo xam ne jàpp naa ne sunna la ci bëgg dund, ndax da ko daan natt fii fi tànk la yam lay teg socc bi ba mu asifee lu mu sute baaraam bi mu damm ko. Loolu gisuma ci benn tegtal, waaye jàpp naa ne dundal bëgg dëppoo sunna moom la ci jubloon ci socc. Kon daal mën nañu wax ne ay ak dundam lépp soo ko doon wax waxtu xat ba mënee su ci yaatal, waaye suñ xoolee ak dundam lépp, jaamu Yàllaam, ay jëflanteem, ay jikkoom, nga xam ne yëpp jotuñ ca àgg, bu ci nekk boo xool da ngay gis na mu dëppoo ak sunna. Ñu ngi jéglu baax baax, Yàlla suñu moo defal tawfiq. Bak Seexul Xadim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa alihi wa sahbihi wa bil burur julli bila.